Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ma del si waat ak yéen ci seen beneen programme yi waañ bi. Di leen wax rek dal leen ak jàmm, comme nuñ ko baaxoo di def rek dimanche bu jot, ngeen ànd ak seen xarit, seen soppi li di Kanku. Del si waat fi nga xamante ni mooy Tamala. Te it dinañ tooga tooga yu am solo, waaye ñaari façon lay doon, starter ak main course. Tey nag suma bëdi bunka bi mooy dugga waañ, ragal naa sax mu toogal ñu li nga xamante ne mooy manganaaso. Du ma mën a understand, waaye dinañ xool rek moom tamit fan la moo génn si li nga xamante ne mooy main course bi ak lii di starter bi. Bala may dugg si waañ bi rek, di jaajëfal bu baax a baax waa Barcelona Fashion Shop. Mohamed, jërëjëf, moo jaat si li nga xamante ne mooy outfit bi. Xam ngeen ne jamono bi fu mu nekk nii dafa tànga, yii dafa oyof pour dugg ak ñoom waañ. Mohamed, jërëjëf. Ku bëgg lii rek, seeteen Mohamed ca foofu ca Kairaba Avenue, Barcelona, ñëpp xam nañ fa. Macha Allah, di ngeen am ay yére yu rafet. Te fu mu nekk nii jamono ji rek am na yeneen bagage yu es, soo leen demee si bitik bi di ngeen ko fa am. Li ñuy def rek mooy ne ñu daagu ndànk dem dugg ci biir waañ bi, ñu xool li ñuy suma doom bi amal tey. Kon nag mbokk yi, ñu def nii rek dugg ci biir waañ bi, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi fi nga xamante ne mooy Tamala. Ñu ñëw rek jàkkaarloo suñ chef bi. Nee naa leen tey yaay ak doom ñoo nekk si biir waañ bi. Ragal naa sax bu ma dem toogal ay manganaaso, parce que xob yu ma gis nii dafa nuroo ay xobi manganaaso de. Dinaa leen bàyyi rek mu introduce boppam, wax ñu moom mooy kan ak tamit lan lam ñoo amal tey ci biir waañ bi. Nuyu naa la, suma doom.
Suma doom bu jigéen, fay naa. Man maa tudda Chef Marong. Tey lu ma leen war a amal tey moo nekk sweet and chicken sweet corn with tomato and cucumber. That mooy seen starter for today.
Mooy starter bi, comme nu ma ko waxee si jëlbeen bi rek, dañ am starter, am li nga xamante ne mooy main course bi. Starter bi moom defar na ko, parce que boobu noonu xam naa ne dafa yomba. Mën nga ñoo explainer rek naka nga defaree li nga xamante ne mooy starter bi?
Starter bi dafa nekk dañ chicken breast lañ use, then ñu boil ko, bañ ko steamé ba pare ñu génnee ko, then strip ko. Bañ ko stripé ñu boole si sweet corn and green beans, green pea, sweet beans and mayonnaise and cream mayonnaise. Moom lañ ko buildé. Bañ ko buildé ba pare ñu jël cucumber and fresh tomato and cucumber, ñu slice ko, ñu def ko base.
Base, ok.
Waaw, loolu moo nekk base, ñu def ko top. This is parsley.
Parsley. Ah, du manganaaso.
Da du manganaaso, manganaaso. Kii de kii parsley la, you know.
Ok.
Yeah, the herbs, the fresh herbs is parsley, parsley herbs la.
Ok.
Yeah.
Waaw, dafa mel ni boobu jeex na. Léegi xam naa ne dañ koo tegee aside.
Ok.
Su ko defee rek nga wax ñu main course bi tamit lan la.
Bi tey dama leen amal tiger prawns with lemon sauce and the grilled vegetable and saffron potato.
Saffron potato.
Yeah.
Loolu dinañ ko xam ci kanam.
Yeah.
Dafa mel ni da nga mariner li nga xamante ne mooy prawns bi. Lan ak lan nga ko mariner?
Bi dama jël little bit mustard and little bit sweet chili sauce and light soya and oyster. Yes, moom laa jël and salt and pepper.
Salt and pepper.
Yeah.
Loolu nga ko mariner nii.
Moom laa ko mariner.
Bi nga ko mariner?
ma def Oregano.
Oregano. Bi nga ko mariner, like ñaata minutes la jël pour mu
Am na fi roughly half an hour.
Half an hour. Bu boobaa lii bi daf ko gën a
Waaw, marinade bi gën koo dugga because soo ko marinade immediately nga bëgg koo saf, the taste is never Yeah.
Taste bi dafa des. Ok, léegi mun nañoo delloo lii bi.
Starter bi.
Starter bi, su ko defee rek nga tàmbali li nga xamante ne mooy tooga bi.
That's it.
Ok, léegi dinañ ko bàyyi mu def tooga bi, su ko defee rek ñu dellusiwaat rek, mu bantuwaat rek naka la toogee li nga xamante ne mooy tooga bi. Léegi ñu bàyyi ko fii rek mu tooga tooga bi.
Ba tey rek mbokk yi, yéen a ngi seetaan seen programme yi waañ bi fii ci QTV. Gannaaw bu mu toogee ba pare rek, gis ngeen li nga xamante ne mooy prawns bi, defar na ko ba pare na, sauce bi tamit defar na ko. Léegi daf ñoo explainer rek, mu wax ñu rek naka la ko defaree ak naka la defaree sauce bi, mu explain, Mr Maro.
Well, so kii bi dama after marination dama ko grill. From the grill ma finish ko the oven bi.
Ok.
Then this the lime sauce, this is lime butter sauce. Then you have any butter and onions and garlic and fresh tomato little and pasta. Then moom laa boole pour defar sauce bi.
Daf dee joxe taste daal.
Dafa joxe It's very, very tasteful, you know, because it's very enjoyable too when you add with the tiger prawns.
parce que fu lemon nekk rek.
I know the Sarahules, when they see this, they must hire me. Yes, please.
Definitely. Tey moom du ma bañ. Tey moom dinaa nangu parce que tey Badi Bunko moo ma toogal ma lekka ba suur.
Waaw, léegi Waaw.
tey moom dinaa nangu. Léegi sauce bi nag?
Léegi this is the grilled vegetable. Sautéed La, yeah.
grilled vegetable. Ok.
Yeah, then dafa ànd ak Comme grilled vegetable la, and then that's the main ones, tiger prawns, grilled vegetable and lime butter sauce.
Dafa ànd ak prawns bi. Lime butter sauce, boobu nga koo saafee.
Yes, moom laa ko saafee.
Ok.
Waaye lu moo ànd ak, dafa ànd ak saffron potato.
Oh, ok.
Yeah.
Ok, that's fine. Léegi fu mu nekk nii xam naa ne pare nga yëpp.
Yes.
Yekka baa des.
Yes.
Léegi dinaa leen, si kanam tuuti dinañ am guest si biir kër bi koo xam ne moom mooy ñëwaat mu mos wax ñu rek lu tooga bi saf. Ma bàyyi la rek nga dem boor bale rek comme ni ñu ko dee defee rek.
This is aubergine.
Ok.
And baby carrot.
Léegi nag tooga bi jaar na yoon, macha Allah, pare na.
Dañ koo bàyyi rek mu wax ñu rek kan la moo yekkal si li nga xamante ne mooy tooga bi. Su ko defee rek mu tàggatoo, ñu dugal suñu gan bi, moom tamit ñëw rek amaa moom waxtaan, mu wax ñu rek lu lekka bi saf. Léegi lan ngay tàggatoo?
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala bu mun lii yëpp ngeen mun a ñëw fi ak jàmm ak salaam fekk ñu fi. Maa ngi ñaan Yàlla boobu noonu, Yàlla may ñu tawféex, may ñu sutura si réew bi. Nga gis feebar bu fi nekk, Yàlla génnee ko, dàq ko. Nga gis industry come back. Lii lañ sant, lii la ñoo ñaan si Yàlla tabaraka wa taala. Then therefore, lii sant Yàlla la, because this is very important. Lu nga am as knowledge nga génne ko jamono ji gis ko, lii lu am solo la. Then therefore, man, I thank you, QTV, and the staff of QTV. Then thank you.
Jërëjëf Mr Marong, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant bu baax. Léegi nag mbokk yi, li ñuy def rek, dañoo dugal suñu gan bi, ñu daal di ñëw amal moom waxtaan, mu wax ñu rek lan la lekka bi saf tey ca.
Kañe nga ma grawul, man duma wone kanam bu ñàng pour yow sama caaji, yow sama caaji. Oh, yóbbu ma fépp foo mënti bëgg a dem, yow wax ma, wax ma lépp laa bëgg a xam, amul fen, no, no fen. Dawalal, dawalal, yow noo ko bëggee, yëngalal, yaa gën a tàng yow fetal, amul xel ñaar, no xel ñaar. Nga ni ma am naa xaalis, xaalis bu bëri, fu ñuy dem tey, kanay xale bi, sottil whisky bi, ñu daldi tipsy, waaye odi fois whisky lay doon. Am naa xaalis, xaalis bu bëri.
Kon nag mbokk yi, gannaaw buñ toogee ba pare ba yekka nen, léegi nag dañ ñëw rek dalal suñu gan bi. Suñu gan bi mooy kan? Mun naa wax ne du gan sax, waaw, ndax moom ci kër gi la bokka. Kii mooy Lena B, borom baati urus bi, macha Allah, muy artiste sénégambien, di woy lu am solo, di woy lu neex, di woy loo xamante ne dafay yëngal mag, yëngal xale. Ba tax na rek, Lena, ñu dalal la ci programme yi waañ bi.
Waaw, jërëjëf Kanku, jërëjëf. Kontaan naa ci dalal bi nga ma dalal. Kontaan naa tamit ci xalaat gi ma xalaat ba dalal ma tey ci waañ bi.
Ok. Tey nag, Lena, mun nga ñoo wax rek kan mooy Lena B? Ndax ñu bari dañ dee jaawale Lena, dañ dee wax ne Lena sénégalais la wala gambien. Waaye fan nga ne, xëy na di nga am side boo xam ne sénégalais nga, beneen side boo xam ne gambien nga, ndax ñu bari fii lañ la xamee te ñu bari fii lañ la dee gis tamit.
Waaw Kanku, man question boobu suñ ma ko laajee, most of the time lenn rek laay tontu, mooy African laa. Because dama gis ni muy Gambian bi, muy Sénégalais bi, muy Nigerian bi, ak fu mënti waay mënti nekk rek te ngay African, ñun ñëpp benn lañu. Waaye dama am wàll Sénégal, am wàll Gambie, ndax sama yaay bokk na si Gambie, jógee na fi. Suy toog di ma explainal history Gambia, damay ne, ah, kon man réeruma, ndax bokk naa ci Gambia. Ndax tey kër goo fëgg rek ci Gambie, bu amul mbokk Sénégal, am na mbokk Waaw, gis nga, Sénégambien laa daal ci gàttal.
Gambie. Man mi toog sax. Tey nag ñu ñëw si li nga xamante ne muy waañ bi, di programme boo xam ne rek programme yi tooga la. Lépp li nga xamante ne muy tooga ci biir waañ bi, ñu wan leen ko. Su ko defee tamit, ñoo xam ne bëgg nañoo tooga façon tooga yooyu ne, mun nañ si jàng bu baax. Maanaam, suma si gàttal daal, dañ ne fi nekk rek pour jàngal nit ñi, ñi nga xamante ñu ngi toog seen kër yi di seetaan, ñu ñëw Tamala, ñu toogal ñu li nga xamante ne muy starter ak main course, muy seafood. Xaw ma ndax seafood like nga ko, muy
Waaw, man daal bañuma dara, luy dugg ci biir rek.
Ok, Lena, ñu tàmbali programme bi mooy, Lena, ndax yow tamit, comme waañ, lan nga, comme naka ngay describe li nga xamante ne muy waañ? Suñu ne waañ, lan mooy meaning of waañ?
Waaw, waañ dafa nekk lu am solo, lu am important, li nga xamante ne mooy daanaka li ma mën a wax daal, su amul rek kër gi du neex tamit. Ndax waañ ku fay dugg ku ne day dugg pour toggal nit ñi, day dugg pour féexal xolu nit ñi, day dugg pour feesal biiri nit ñi. Waañ nekk li nga xamante ne si man lu am important la, lu nit war a jàng la, lu nit war a mën a mën la, te lu nit war a mën a bàyyi xel. Donte waaye togg moom duy jeex, ndax loo mën mën togg, di nga gis togg bi nga xamante ne keneen na nga koy togg, yow mënoo ko. Programme waañ bi nekk li nga xamante ni tamit programme bu ma neex la, ndax tey ñu ngi wane ay dish yi nga xamante ne ñu bëri mënuñu ko. Man mun naa cee wax sax sama bopp, am na dish yi nga xamante ne su ma seetaanee programme waañ bi daf may motiver, daf may jàngal.
Mën na am ni ma koy toggee ak ni mu koy toggee du benn, waaye xool moom ni mu koy toggee day yokk man sama xam-xam, yokk sama mën-mën. Xam nga programme waañ bi daal, waañ moom lu important la, important la, waaw. War na mën a am waañ.
Waaw, loolu am na solo. Lena, ndax yow ñeme nga waañ bi?
Waaw, ñeme naa waañ. Ah, ñeme naa waañ de, ndax saa yu ma duggee daf may leer ni ki damay dugg pour liy dugg sama biir.
Dëgg.
Daf may leer ni ki damay dugg pour liy feesal sama biir waa kër. Kon dama ciy sawar.
Danga ciy sawar. Lan nga gën a mën a tooga?
Waa, african laa nag, bàyyil te joolaa laa.
Joolaa. Pempe?
Pempe.
Ay waay.
Com.
Ay.
Ba def sa bisaab.
Aka maa bëgg a pempe.
Na simple rek.
Aka maa bëgg a pempe.
Nga période bu ñu nekk nii sax pempe moo dàq. Pempengal sa pempe bu toog, du am diwlin, du bëri, nga def sa bisaab, riij ko aside, toog tàllal say tànk. Xam naa fan si nag nañ ne léegi ko bëgg a lekk la.
Waaye man damay ut special day boo xam ne dama laa seet si.
Amul benn problème.
Su ko defee rek ñu pempe.
Saa yoo paree ñu pempe ba mu neex.
Waaw, waaw. As jigéen, lan nga advice sa moromi jigéen yoo xam ne tamit bari na, daanaka bari na ñoo xam ne mënuñu tooga, ñu ngi toog si kër yi, dañoo xaar nit ñi dugg a waañ, tàngaay boobu noonu ñu pare ñu yekk, ñu toog lekk bi suur, neex na ba gaay di laajte waaw.
Kana toog?
Waaw, kana toog? Lan nga am pour wax xale jigéen ñi?
Li ma leen di wax mooy togg nit waru cee rus, ndax école la tamit, jàng la, kenn mënul, dañ fi nekk pour jàng, koo gis ku ne day jàng. Tey li may wax ñi nga xamante ne mënuñu togg, dañuy toog di xaar nit ñi di leen toggal, di leen andil. Am na ñi nga xamante ne dañuy rus a laajte ne, te dañuy bañ li ñuy ne, ah, diw ni mu nekkee mag, ni mu toll nii ba tey mënul togg.
Mbaa rus am na ci?
Rus am na ci. Am na ñi nga xamante ne dañuy togg, dañuy nekk ci waañ sax, xamuñu nu ñuy toggee, mais rus nañoo laajte diw nan la ñuy toggee benn cin, mbaate diw nan la ñuy toggee maafe. Parce que gis na ni su la laajtee danga koy tuutal. Déedéet, du tuutal, ndax loo xamul boo laajtee nit mu wax la rek, xam-xam la, jàng la pour suba. Ndax bu subaa di nga wéetoog sa borom kër, mbaate nga wéetoog say njaboot, mbaa nga toog ak say nit. Donte waaye sax mën na bañ a nekk say nit, yow sa wàllu bopp sax nga bëgg a lekk dara, nga war koo mën a jóg dem toggi. Kon nañu farlu waañ bi, nañu respecté waañ bi, te respecté kuy dugg ci waañ bi tamit, miin waañ bi, def waañ seen xarit, ndax waañ lu am solo la.
Dëgg la, loolu am na solo. Waaw, especially fi nga wax rek, kuy dugg si biir waañ di la toogal, di la indil nga lekk ba suur, nga naan ba màndi de, kooku danga ko war a sant, danga ko war a Dëgg la.
Waañ neexul, diwlin na nga fa, Safaraa ngi fa, surtout tàngoor sax tamit, tàngooru waañ tamit lu bëri la.
Ok, Lena, balaa ñuy guddal wax bi rek, waxtaan bi rek, léegi nag dañoo indi suñu lekka yi ñu xool.
Baax na.
Waaw, su ko defee rek, bu ñu lekkee ba pare rek, dinañ ànd continuer ak yow rek, nga wax ñu lan la togg bi
Baax na, amul benn problème.
Ba tey rek yéen a ngi seen programme waañ bi fii ci QTV. Gannaaw buñ toogee ba yekka bi fu nekk nii, waxtaan nen ñu kot lekka ba suur. Gis nga ñaari façon lekka lañ lekka. Lekkoon ne li nga xamante ne moo nekkoon starter, lekka nañ tamit main dish bi tamit, macha Allah. Léegi nag ma bàyyi leen kii di Lena mu continuer rek, mu wax ñu rek naka la gisee lekka bi te lan la saf, Lena.
Kanku, instant moom xam naa suma wax sax day xaw a yéex. Starter bi moom benn la, benn la, neex na, am na goût, saf na te day joxe appétit. Baax na tamit ci mag, baax na ci ndaw, baax na si kuy diet tamit. Boobu moom macha Allah. Waaw, vegetables yu am solo la.
Ak cucumber yooyu noonu.
Voilà, yow xam nga sax te amul diw tamit. Dafa mel ni defuñu fa diw. Neex naa lekk, oyof na ci làmmiñ daal. And after daal, prawns bi moom, oh, prawns bi it's one. It's one. Bi ma njëkkee, bi nga ko tegee sax dama ko xool, ma ne, oh, ok, let me test. Test bi it's nice. Prawn bi kii na, ñor na, nooy na, neex naa lekk.
And gravy bi tamit same thing. Mashed potato bi moom dama gis another color of it.
Waaw, muy saffron la ci def.
Saffron la ci def. Yeah, moo tax ma gis difference bi nu mu yellow. Neex na te am na taste tamit.
Te xam naa ne di nga ko defar.
Dinaa ko defar.
Ok, léegi nag Lena, ma bàyyi la nga tàggatoo rek, ndax fu mu ne nii time bi xoj nañu.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, Kanku, di la jërëjëfee, di la remercier, di jërëjëfee samay fans, di wax fans yi nañ ma xaar, maa ngi ñëw, ndax xam naa xaar bi yàgg na, xaadiw ñu benn yoon. Te nañ ma follow tamit ci social media yi, on Instagram, Lena B Official, dem suma page YouTube, Lena B Official, nañ subscribe, ñu share, and more it's coming, more projects. Di jërëjëfee sama sister bi ma jox perruque bi, Jëbu, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, te di ñaanal dëkk bi, yal na jàmm yàgg fi, yal na jàmm sax, Yàlla defal ñëpp jàmm, mais ñëpp luñ bëgg. Te nañ moytu mbas mi tamit ñu naan COVID 19, di respecter mesures yi, te di raxas suñu loxo ak saabu, use sanitizer and face mask.
Loolu am na solo. Comme ni mu ko waxee rek, ndax ñun fu nekk nii ñu ngi yàkkamti nañu gis album bi.
Incha Allah.
Incha Allah, léegi te yàggatu, waaye nag danaa la bàyyi rek nga tijjee li nga xamante mooy acapella, moo ma tuuti acapella rek.
Waaw, baax na. Yàgg naa toog di la xaar, boy, maa ngi xaar sa yëngal, oh oh, sa yaram bu lis set teg ci rafet, sa reetaan day toj sama cuukel, man mi lay jox xaalis foo ko bëggee saa su ne. Yëngalal sa yaram may gis sa dënn yeey, xam naa ni soxla nga ma, sa yaram a ngi tàng ak whisky guddi gi. Boy, xam naa ni bëgg nga tàng, sañsel ni nga koy defee, jox naa la àdduna, baby.
Jërëjëf mbokk yi, kooku rek di woon Lena B, di leen jaajëfal bu baax a baax képp ku jëloon sa time di seetaan programme bi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal waa Tamala, di jaajëfal Mr Maro mi nga xamante ne moo ñu dugaloon, moo dugoon si waañ bi tooga tooga bu neex bi nii, di jaajëfal suma caméraman yi, Sehu Manka ak kii di sax Tidiane, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal suñu driver bi Jibril Dabo, di gërëm bu baax waa Barcelona Fashion Shop, nee naa la ñoo jaar si outfit bi. Mohamed, jërëjëf. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, seen xarit seen soppi la wala di Kanku Madame Diagne. Ba next week Sunday, bye bye.